Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy suivre ci page El Hadji Mor Niang Al Jolof yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baalu ak di leen baal, di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal suñuy rëcc yëpp rëcc yëpp, incha Allah. Xam naa niñ koy amalee ñaari ay bés bu jot, ñu ñëw waxtaanee suñu benn tomb ci seen taarix, mooy taarixu Sénégal. Tey nag mu tombeek anniversaire élection présidentielle yi ñu amaloon le 21 février 1993. Tey incha Allah ñu war a waxtaanee période bi nga xam ne nii bu am am solo la ci histoire, muy 93 ba 94, incha Allah. Xam na ñetti point yi lañ ci indi woon pour waxtaan ne ko ak yéen. C'est thème bi jotoon nañ ko jàllale ci fi nga xam ne nii moom mooy Facebook bi. Ñu waxoon ne dinañ waxtaane le Sénégal entre année 1993 94, les événements politico-religieux du 16 février. Maanaam bil arabiya ñu wax ne mam sama ñoo ngi lay ziar. As Sénégal bayna am 1993 1994, ahdas 16 février namuzajan. Bu ko defee loolu moo nar a nekk waxtaan bi. Point yi nga xam ne nii ci lañ koy tënk ñett la. Dinañ dugg ci Sénégal entre 1993 94, maanaam situation politique, situation yi nga xam ne moom moo amoon ci wàllu ijtima social ak économique. Bu ko defee deuxième point bi ñu war a waxtaanee taxawaay bi nga xam ne nii mooy, ñu ngi ziyaar bu baax a baax, di leen dalal, opposition bi, taxawaay bu ñu amoon ci 1993 94 pour changer li nga xam ne ni mooy régime bi fi nekkoon. Dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax, jël tamit taxawaay bu am solo bi nga xam ne nii jullit ñi taxawoon nañ ko. Su ma waxee jullit ñi mooy mouvement islamique yi, ñu gën see cité Daayratul Mustasidina wal Mustasidaat. Bu ko defee dinañ am taxaw seetlu bu ñu def ci côté boobu. Beneen bi ci des, dinañ jël événement 16 février du début à la fin, ndax bëri na yoo xam ne nii ay lënt-lënt la yoo xam ne nii am na ci, wala ay jaxas-jaxas yoo xam ne nii am nañu ko ci bëgg di def. Pabla ziar bu baax a baax, macha Allah. Oustaz Ali, ñu ngi ziar bu baax a baax. Maam Adama, bi nga xam ne nii am na ay amalgame yu ci am, dinañ ci indi tuuti leeral. Peut-être du ñu wax danañ leeral lépp, ndax histoire moom histoire la, ñii dañ koy gisee nii, ñi gisee ko nele, mais da ngay indi li nga xam ne nii jàpp nga ne nii la, nii la demee. Bu ko defee bu ñu partagé rek dina am solo. Xam naa pour bañ a guddal, incha Allah dañuy commencé ci suñu premier point bi. Ñu wax ne Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ne am na indépendance am depuis 1960. Àdduna di dox, indépendance boobu nekkul ne ñi jàng tubaab kese ñoom ñoo ci taxaw, mais bëri na ay mag ñoo xam ne nii taxaw nañ ci indépendance boobu noonu ba mu am. Mën nañ see citer ay mag ñoo xam ne nii ñu baree bari lañ, waaye comme administration langue tubaab la xamoon, langue française, moo tax ñoom Senghor ak Mamadou Dia après ñoom ñu gën see siiw, mais suñu mag ñi def nañ ci lu ama am solo. Bu ko defee Sénégal di dox après Senghor, Abdou Diouf, ba ñu ñëw 1993. Te bu ñu waxee Sénégal 1993, dafa nekk année boo xam ne nii bu jara taxaw la ci histoire Sénégal, ndax dañoo jógee élection 1988, mu tàngoon lool ci président Abdou, tàngoon na lool lool lool. Ñu ngi leen ziar, ñu ngi leen di dalal bu baax a baax. Élection yoo xam ne nii tàngoon na lool, wax ju baari am ci.
Bañ jugee 88 mu tàng lool, ñu ñëw élection 93. Balaa ñoo ñëw foofu noonu, woote woon nañ gouvernement boo xam ne nii opposition beeg ñu baree bari duggoon nañ ci, ba président Abdoulaye Wade bi nga xam ne nii sax moom moo nekkoon principal opposant bu Abdou Diouf temps boobu, nekkoon na koo xam ne nii amoon na taxawaay bu am solo bu mu defoon ci wàllu gouvernement bi laata élection yi. Beneen bi si des ci wàllu social, maanaam ci wàllu économique, 93 94 mën nañoo wax dévaluation la. Ci enjeu politique yi mën nañoo wax MFDC bi nekk Casamance yëngu, enseignants yi grève bi, yooyu noonu yëpp mu nekkoon ay moment yoo xam ne nii yu difficile la woon. Li nga xam ne ni nag moo gën a waral coow li mooy élection yi nga xam ne ni dañ ko def ci ab diir bu gàtt, ñaari élection: élection présidentielle 93 mu nekkoon comme bis ni tey le 21 février, ak élection législative yi nga xam ne ni dafa doon am ci 9 mai. Ñaari élection yi bari coow lool lool lool, lu ne xew ci, ku ne wax ci. Waaye nag malheureusement ñun ñi nga xam ne ni ñun ñooy jeunesse bi, li ci ëpp li ci rek mooy li ñu état di bindal di teg, mais am na yu bëri yoo xam ne nii la yoo xam ne war nañ di ko jàngat. Maam Ibrahima, maa ngi lay ziar bu baax baax. Iliman, ana waa Thiès, mbaa ñu ngi si jàmm? Kon bu ñu ñëwee ci élection présidentielle yi, ndax moo njëkk, dañuy wax ne élection yi entre Abdoulaye Wade, président Abdoulaye Wade ak président Abdou Diouf, waaye nekkul ñoom kese la woon, ndax amoon na maam Babacar Niang, professeur Iba Der Thiam, yal na ko Yàlla yërëm, Landing Savané, Abdoulaye Bathily, Abdoulaye Wade, ñoom ñëpp participé woon nañ ci. Mais Abdoulaye Wade moo ci gënoon a siiw, nekk koo xam ne nii jeunesse bi yëpp jugoon nañ ànd ak moom. Li nga xam ne nii moom moo tax Abdoulaye Wade jamono boobu noonu mu gën a am tur mooy coalition bu mu defoon moom ak Daayiratul Mustarshidina wal Mustarsidaat. Dinañ ci ñëw ci deuxième point bi bu baax a baax a baax. Coalition boobu noonu taxoon ba Abdoulaye Wade am benn ampleur bi, maanaam ñu koy dégg fu ne, mu am doole joo xam ne nii macha Allah. Opposition bi kon amoon yaakaar ne régime bi fi nekk dinañ ko changer. Mais après élection yi, résultat yi ba mu génnee, dañoo wane ne ki nga xam ne nii moom mooy président Abdou moom moo gagné élection yi ci pourcentage 58,4, Abdoulaye Wade ñëw ci 32,0. Loolu noonu xam naa ku dem ci Wikipédia bi incha Allah di nga gis résultat yi. Opposition bi commencé di tàngal, ndax nee na élection yi dañ ko labaj, am na ay mbuxum yu ci am, dañ ko sàcc. Léegi ñu ne nañ xaar élection législative yi, ndax wax naa la bi février la, mars, avril, 9 mai moom war a nekk élection législative yi. Opposition bi waajal ko, malheureusement verdict bi dem ci côté pouvoir bi, mu jur coow loo xam ne ni nag kenn xamul fuñ koy waxee. Sénégal nekk ci guddi goo xam ne nii gu bësategul la. Bu ko defee élection yooyu noonu, bu ñu waxee élection législative yi, wax élection présidentielle yi, ñu ne pouvoir bi moom moo gagné lépp te opposition bi nanguwuñ loolu. Dañuy tudd li nga xam ne nii mooy assassinat maître Babacar Sèye. Même dossier bi sax dañ ko amnistier, kenn du ci gëstu ci leen lañ wax. Waaw, maître Babacar Sèye ñi ngi ko assassiné le 15 mai 1993, ndax moom moo nekkoon vice président conseil constitutionnel. Ñu assassiné ko, mu juraat beneen coow. Kan moo ko assassiné? Pouvoir bi la wala? Am na ñu bari ñoo xam ne ni jàppoon nañ leen ci, maître Ablaye Wade ak ñoom Clédor Sène, ñoom Pape Amadou Fall ak Ibrahima Diakhaté. Comme dossier bi nañ ko amnistier, jégal nañ ñëpp ñoo xam ne ni kii nañ, kenn du ci gëstuwaat la ñu wax. Waaye ala kulli nekkoon na loo xam ne nii coow la, nekkoon ay événement yoo xam ne nii yu jara jàngat la, ndax bëri na ay wax ba léegi. Ñu bëri dañu ne opposition bi ñoo def lii, mais ñu bëri tamit ñu ne état bi la. Boo ko defee, ñi nga xam ne ni bind nañ ci loolu, mën nañ ci citer ki nga xam ne ni mooy journaliste bi ñu wax Latif Coulibaly, mu bind Sénégal, affaire maître Babacar Sèye, les pièges de l'acharnement. Waaw, moom de l'acharnement, moom loolu la bind. Madické Niang, ah, Madické Niang moom tamit bind na ci Pour que triomphe la vérité, l'affaire maître Babacar Sèye. Même boo demee ci YouTube bi sax, am na émission yoo xam ne nii kenn ci ñoom ku nekk def nga ko pour joxe sa part de vérité ci affaire boobu. Li ci gënoon a am solo tamit ci année boobu, mën nañoo jàpp entre 93 94, 94, ñi ñu intixaal, ñi nga xam jàpp nañ leen te ñu bokk ci opposition bi, bari na lool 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 lool. Mën nañ see maître Ablaye Wade, mën nañ see citer Landing Savané, mën nañ see citer Pape Malick bu Mame Babacar Sy, mën nañ see citer Serigne Moustapha Sy, muy njiitu al Moustarchidina wal Moustarchidaat. Ñun ñëpp nekkoon na ñoo xam ne ni ñoo taxawoon def face ki nga xam ne mooy Abdou Diouf, mais ñoom ñëpp daanaka jël nañ leen dugal ci kaso yi. Kon nekkoon na année yoo xam ne nii yu méttee métti la woon ci Sénégal, waaye tamit ay page yu lëndëm la yoo xam ne nii tamit mi ngi ci histoire Sénégal. Comme pour wax ne bu ñu waree dugg ci thème bi ñuy war a waxtaanee mooy 16 février ak événement yi, jar nañu wax tuuti ki nga xam ne ni moom mooy Abdoulaye Wade. Ñi ngi ziar bu baax a baax, ñi ngi leen di dalal jàmm bu baax. Waaw, Adama, maa ngi lay ziar, waa Malika. Abdoulaye Wade boroom xam-xam la, bokk na si ñi gën a diplômé ci Afrique de l'Ouest, waxuma la nag Sénégal. Mu nekk jàmbaar joo xam ne nii nekk na si opposition lu yàgg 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 yàgg, di xeexal démocratie. Waaw, di xeexal démocratie ba baa muy jot pays bi après la xew-xew. Waaye jàmbaar la joo xam ne nii lu mu war a defal Sénégal lekk def na ko. Beneen bi si des mooy Landing Savané, ah, député Landing Savané, moom tamit mu nekk jàmbaar joo xam ne nii tamit lu ne defal na ko li nga xam ne nii moom mooy Sénégal. Je me rappelle, on se rappelle. Aywa, maam Samba, waaw, am na solo de, am na solo trop. Kon mën nañ ne premier point bi, li nga xam ne nii moom moo laytaayoon événement yi, bari na, bari na trop, bari na trop. Te tamit mën nañoo citer ci 93, 94, ndax boo xoolee suñu kilifa yi liñ daan joxe ndigal ci vote, même bu fekkee am na wute, war nañoo joxe, waruñoo joxe, loolu taxu ñoo jug. Dañ daan am part, maanaam dañ si daan am dana am benn impact. Te par exemple boo jëlee maam Abdoulaat, boo jëlee maam si am Tidiane Sy, amoon na ab ay position yu ñu taxawee woon ci élection 88, 93 tamit mu nekk année boo xam ne nii bu doy waar la, comme niñ ko waxee. Ndax bu fekkee ci côté maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy, après élection yi, yaakaar naa 88 kenn gisaatu ko, maanaam génnaatul wax ak nit ñi, waaye am na ñu mu doon waxal. Loolu nag am lu mu juróon ba mu am xëccoo, dañoo war a jàppale Ablaye Wade wala dañoo war a jàppale ki nga xam ne nii moom mooy Abdou Diouf. Loolu su ñëwee ba ci deuxième point bi, incha Allah dina gën a leer. Xam naa bu ko defee loolu moo nekk en grosso modo premier point bi, moo ñu indi benn bref rek ci année 93, 94, Sénégal fan la nekkoon ci wàllu politique, ci wàllu étude. Te bu ñu waxee ci wàllu économie, comme ni ko waxee, dévaluation xew, bu ko defee mu nekk loo xam ne ni lu métti woon la ci ñi nga xam ne ni citoyen lambda yi la ñu wax, ah, métti lool lool ba ku ne yëg ko, ba ku ne yëg ko. Kon bu ko defee kon deuxième point bi mooy maanaam lan moo lié événement 93 yi wala 94 yi ak li nga xam ne nii moom mooy daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat ak Ablaye Wade ak Djibo Ka, wala nga ne ak Ablaye Wade ak Abdou Diouf, wala nga ne Abdou Diouf ak Tanor. Maanaam mën nañoo jàpp ne ñetti parti la: opposition bi, ñu ngi ziyaar bu baax a baax, ak homme religieux yi, te ki ci gënoon a siiw, gën see ràññeeku, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, yal na ko Yàlla yokku wér, guddal fanam. Mu taxaw ci wàllu, maanaam ci côté opposition bi, jàppale leen bu baax a baax a baax. Meeting yu bari yoo xam ne ni ànd na ko ki nga xam ne ni moom mooy Ablaye Wade, def fa ay discours yu am solo. Di leen si ñëw ak suñu benn mbokk bu nekk fële ca Fuuta, benn chercheur di gëstu ci wàllu côté li nga xam ne ni moom mooy daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat, muy Adama Ndiong. Dinañu jàngatal dimension bi nga xam ne ni moom la Serigne Moustapha am ci wàllu discours am ci wàllu politique, ak ba mu duggee ci politique, yan changement la ñu war a mën a wax ne moom kat indi woon na ko ci diir bu gàtt boobu noonu. Xam naa maam Adama, ñu ngi lay ziar bu lu bare bari. Omar Ciss, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax. Aywa, kon mën nañoo wax ne l'islam ak politique duñ kenn du dem bàyyi moroomam. Mais nag bu fekkee Sénégal Après indépendance, gis nañ ne dafa mel ni dañu bëgg a seppi loxo ñi nga xam ne ni ñoom ñoo yore diine ji ci wàllu politique bi. Pape Arfa, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Te loolu mu jur ay problème yu bëree bëri, ndax soo xoolee l'islam ñu si bari Sénégal boobu, l'islamu Sénégal dañoo am ci ay kër yoo xam ne nii ci lañ tënk, dañoo am ay kilifa. Mais bu fekkee dañoo bëgg a génnee seen loxo ci wàllu liy defar penc mi rek, yaakaar naa du dox, ndax terme bi nga xam ne nii moom mooy asiyaasa, moom mooy loo xam ne nii day defar penc bi, gérer la cité. Kon bu fekkee ñooñu nit ñi dañ leen dañ bëgg a génnee seen loxo, yaakaar naa pour defar ko dina xaw a mel. Kon mën nañoo wax ne ki nga xam ne mooy président Abdou présenté wu na, ki nga xam ne ni moom mooy Ablaye Wade taxaw na, waaye am nag benn mouvement boo xam ne ni moo ko jàppale. Mouvement boobu di tudd Xarakat Mustarshidina wal Mustarsidaat. Ndax boo gisee ñu indi point bi, bu ñëwee ba ci événement yi, dafa am lu bari yoo xam ne ni bëgg nañ cee waxtaan pour jullit ñi xam lan moo tax chaque jour rek bu ñu ñëwee ñu jël jullit ñi teg leen ñu nekk ca ci tuus yi, ñoom ñi nga xam ne nii ñoom ñoo nekk ay jullit ba pare nekk ay politiciens aussi, ba pare am fu ñu bokk. Ñoom bu ñu demee nekk ci terrain bi football, yow ñu ne la deel tàccu rek, waroo dugg ci terrain bi. Moom moo tax ñu indi point bi. Daayiratul Moustarchidina wal Moustarchidaat, mën nañ ne bu fekkee dañuy référé wu ci ki nga xam ne ni moom mooy ki sos daara ji, ku sos ki nga xam ne ni mooy daayira bi, mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, def ne nekkul nii mouvement politique, mouvement religieux, nii mouvement culturel. Dafa nekk loo xam ne nii dafay boole jullit ñi, dafay boole jullit ñi, ndax da nga ciy fekk koo xam ne nii du jullit, da nga ciy fekk koo xam ne nii du tijaan. Mais même que ate boo gis am na jàppal diw. Buñ ne daayiratul Moustarchidine, dañ naan ay tijaan la, mais am na si ñoo xam ne duñ ay tijaan te ci lañu bokk. Kon daayira boobu noonu moo dem ba 1993 mu jàppale ki nga xam ne nii moom mooy Ablaye Wade, mu jàppale Ablaye Wade. Te Oustaz Malick Seck, maa ngi lay ziar, mbaa yaa ngi si jàmm bu baax. Mu jàppale Ablaye Wade, mais war nañoo demaat 88, ndax 88 ki nga xam ne nii moom mooy Mame Cheikh dafa def MSRA pour jàppale ki nga xam ne nii moom mooy président Abdou Diouf. Mais 94, 93 gisuñu loolu ci Mame Cheikh, waaye Serigne Moustapha Sy am taxawaay bu am solo bu mu def, mais defu ko ci côté Abdou, mu def ko ci côté ki nga xam ne ni moom mooy Ablaye Wade. Kon nga gis ne Daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaat boobu commencé na di wane ay liggéey yu am solo fi nga xam ne ni moom mooy côté fi biir Sénégal, ba ñu bëree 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 nangul ko ay taxawaayam yu am solo yooyu nga xam ne nii mi ngi ko daan def te mi ngi koy def ba léegi. Kon daayira bi mën nañ ne ba mu sosoo commencé di dugg ci wàllu politique, mu ngi gën a fees 93, te bu ñëwee ba ci événement yi dinañ wax lan moo tax mu gën a fees. Pour ki nga xam ne nii moom moo sos daara jooju, muy Seydi Mouhamadul Moustapha Sy, di doom ci maam Cheikh Ahmad Tidiane Sy al Maktoum rahmatullahi alayhi, moom mu nekk jàmbaar joo xam ne ni mën nañoo wax ne 1960, 1952 la gane àdduna. Nekk jàmbaar joo xam ne nii nekkul ku ñuy présenté fi nga xam ne nii moom mooy Sénégal, ci xam-xamam, ci li nga xam ne nii moom mooy ay liggéey yu am solo yi nga xam ne nii mi ngi koy def, waaye mi ngi koy defal ak tarixa tijaan yi plus particulièrement. Kon ci foofu dañuy dugal ki nga xam ni mooy Oustaz Adama Ndiongue. Bu ko defee moom mu ñëw ak ñun ci li nga xam ne moom mooy bon de siyaasi xitaabaati mu xam Cheikh Mouhamadul Moustapha Sy ak taxawaay yu am solo moom ci période 1993 94. Bu ko defee ñu door a jàll ci li nga xam ne ni moom mooy intixaalaat, maanaam jàpp gi nga xam ne nii état bi mi ngi ko doon jàpp ñi nga xam ne ni ñoom ñooy opposants yi. Xanaa ma dugal sa Adama. Oustaz Adama ñoo ngi waa boo kiiwee rek, bu fekkee yaa ngi ci, boo ma defee signe rek ma accepté ko. Maa ngi xool ne daa xaw a yéex.
Gaañi kaay leen booloo. Gaañi kaay leen booloo.
Waaw, Oustaz Adama, xam naa boo nekkee ci kii bi rek, incha Allah boo ma envoyé demande bi ma accepté ko. Maa ngi lay bëgg a ajouté, mais dafa gisuma la ci. Waaw, Kon mën nañoo wax ni ñi nga xam ne ni ñoom ñooy mouvement islamique yi, am na taxawaay bu am solo boo xam ne ni def nañ ko ci wàllu politique Sénégal. Pas tàccu kese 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 kese, mais jël seeni responsabilité bi ci lay bokk. Kon nag dafa war a nekk loo xam ne nii dañuy jël héritage boobu. Héritage boobu dañ koy jël ndax commencé wul ci moom, ci Seydi Mouhamadou Moustapha Sy kese, mais dorénavant mu dañuy gis taxawaayu maam Thierno Saïdou Nourou, nekkul Sénégal rek mais Afrique de l'Ouest, Afrique, maam Baye Niass, maam Gaynde Fatma, ñooñu ñëpp ñu gis seen maam si Ahmad Tidiane Sy, ñooñu ñëpp ñu gis taxawaay yu am solo yoo xam ne nii am nañ ko te def nañ ko. Waaye léegi nag buñ ne kii rek ñu ne sëriñ moom da ngaa war a taxaw ne le wala waroo wax ci lii, waroo wax ci lële. Kon yooyu noonu dafa war a nekk loo xam dañ koy jàngal, xool relation bi am entre ñi nga xam ne ni ñoom ñooy homme politique yi ak homme religieux yi, pour nu ñu gën a mën a gérer li nga xam ne ni moom mooy cité bi te muy Sénégal gi nga xam ne ni ñun ñëpp ñoo ko bokk. Maa ngi bëgg a dugal Oustaz Adama pour mu indi ñu lenn ci dimension al bu'd al siyaasi, mais dafa mel ni xaw jàppandi. Kon bu ñu waxee Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, ñëpp dañuy jàpp ne événement 16 février yi balaa ñoo dem moom fekk ko ci biir ci biti, ndax balaa boobu jàpp nañ ko fi nga xam ne ni moom mooy maanaam état bi jàpp na ko, ndax da am conférence bu amoon wala meeting, mu wax fa trois crises yi, ah, compétence, confiance ak autorité. Mu ne trois crises yooyu noonu baaxul ci état, si yooyu noonu lañ ko jële ba denc ko. Xam naa peut-être am nañ ci benn mbokk boo xam ne nii dafa mel maa ngi koy seen ci ligne bi, mooy Samba Diaw. Moom mi ngi def master de IVS droit. Ñu dugal ko rek xool moom maanaam liñ jàppee, maanaam liñ jàppee woon ki nga xam ne ni moom mooy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, yàlla fan lañ ko teg, ci yan base la, ak nan lañ ko àttee, ak nan lañ def ba nga xam ne nii dafa nan lañ def ba mu génn. Xam naa maam Samba, bu fekkee yaa ngi ci, ñu dugal la nga indi sa contribution ci loolu. Mouhamad Lamine, maa ngi lay ziar bu baax a
Alaaji Mor, damaa nekk si oto quoi, moo tax ma allo. Xam naa su jàppandiwul ñu avancé ba si kanam rek, ndax damaa nekk si oto quoi.
Hadj Mor, dafa mel da nga am problème son de. حتى الآن لم أسمع. لا أدري هل أنت تسمعني أو أنا ما سمعت صوتا.